Pape Hann, ki ñu fekk si suñu xarit la ba noppi itam di ndaanaan ci li mu doon.
Di ndaanaan, jël léppam jox Yàlla, jox Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doon na ko ci ay waajuram. Xam nga bés bi dafay nekk bés boo xam ni mbooleem nabiyan yi ñi sopp Seydina Muhammad, heure bii dañuy xaar pour ñu bégal leen ci Rasulullah yi. Mooy actualité, mooy bis bu ne. Lay xew ci bis bi rek, Seydina Muhammad waxoon na ko.
Moom de li journaliste yi di wax, ay mbiram du mës a caduc. Caduc mooy xibaar bu xew yi.
Du xew yi, xoolal, du jeex.
Ak a sakkan.
Du jeex, du xew yi, te soxlawul promotion.
Wallaahi.
Alaaj Mamadou Mbaye mooy ku sakkan ki.
Wallaahi.
Seydina Muhammad moom
Eh Mbaye, eh Mbaye.
Eh Mbaye.
Papa, loolu foor na de. Suma soppe boobule.
Wallaahi.
Waay na biir waay.
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
Sallallahu alayhi wa sallam.
أنت مصباح كل فضل فما محمد الأمين.
Billahi, aha.
تصدر إلى عندك الأدواء. لك ذات العلوم.
Fan la?
من عالم الغيب بيوم آل آدم الأسماء.
Da nga koy wax benn par benn.
Déggal li.
كيف ترقى رقيك الأنبياء.
Aha, aha.
يا سماء متى ولا سماء.
Mboolem yonent yi ñoom ñëpp nag, ku ci ne am nga garaat ak teraanga bu la Yàlla defal, mais munoo wax a wax a wax a wax ba dab Muhammadu Rasulullah.
Déedéet, déedéet.
كيف ترقى رقيك الأنبياء.
Mu ni kayfa tarxa, naka la yéegee?
Macha Allah.
Naka la yéegee? Ma ngay laaj. Istiftax bi kayfa, imma taajibiya wa imma istifhamiya wa imma taajibul inkaar wa imma istifhamul inkaar. Day laaj xam li muy laaj ba noppi di yéeme, wala dafa xam ba noppi di laaj, wala xamul di laaj. Waaw, moom kayfa tarxa, naka la yéegee? Ruqiyaka sëg yéeg yow rasulullahi al ambiyaau, 100 000 yonentu yeeg 20 000 yeeg 4000 yi, kenn mënu laa dab yow Seydina.
Macha Allah.
يا زمان متى ولت سماء.
Waa asamaan lu ko gën a kawe?
Dara.
Dara.
Mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa samaau, yow asamaan si, te mooy rasulullahi. Mu ne ko maa tawalataha, gëttanteewul ak yow, jéemu la tollook yow asamaau, benn asamaan. Yonentu yi nag foor nañu, yonentu yëpp mu tudde ne asamaan ñoom itam, waaye moo leen gën a kawe moom Seydina Muhammad.
لم يساوك في العلاك وقد آلا.
Wax ko benn par benn.
Déggal li.
لم يساوك.
Du ñu tollook yow, yow rasulillahi. Aha.
لسنا.
Du ñu tollook yow fii ulaaka ci sa kawe gi. Waqat xaalan, te mbir moom diggal na sanan leer min ko tukkee ci yow, duunahum walis leen, wa sanaa u ak yëkkatiku moo xawal gi nga may xool xàmmee ma. Loolu mi ngi amee ci leeru rasulullahi.
إنما مثل صفاتك
Billahi. Aha.
Li neex.
كما مثل النجوم الماء.
Billahi. Alaaj Pap, Seydina Muhammad Nee na innama xamal ni masalu misaal nañu sifaatika sa melo li naa si ñee nit ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent Yàlla Isa barki démb, Isa mi ñox Jésus, avant muy dem dafa ne yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayhi min at-tawrata wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismu Ahmad.
Wallaay.
Yaay bani Israil, maa ngi leen di yëgal ak a bégal ni xam ngeen lu xewa, am na yonent buy bëgg a ñëw, bu dikkee Ahmed lay tudd, na ngeen ko gëm te mooy Muhammad rasulullahi.
أنت مصباح كل فضل فما ku sopp Yonent Yàlla Muhammad.
Aha.
تصدر إلى ndawika الأدواء.
Aha.
لك ذات العلوم من عالم الغيب.
Aha. Fan la?
بيوم آل آدم الأسماء لم تزل في دمع الكون تختار.
Billahi.
لك الأمة والآباء.
Aha.
كليما مدت فترة من الرسل إلى يوم بصرت قوما بك الأنبياء.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aha.
تتبع بك القصور وتسمو بك الياء بعدها الياء.
Sallallahu alayhi wa sallam.
وبدا لوجود منك كريم.
Min
من كريم آباء تصب الولا بالولا.
La ilaha illallah.
الجوزاء بسائق سودة وفقار.
Sallallahu alayhi wa sallam.
أنت في يتيمة الأسماء.
Dégg na lu ne moom rasulillahi.
ومعين كشمس منك مديا أثرت عنه ليلة الأراء.
Dégg na lu ne moom Seydina Muhammad. Ndeke yoo li ma dégg léegi, ndeke yoo sama Aadama problème digganteem ak malaaka yi bi Yàlla ne dina bind Aadama, malaaka yi dañoo lànk ne ko dañuy bañ nga bind loo xam ni dañuy reyante ci suuf, di jëwante ci suuf, di tuur deret ci suuf, di def lu bon ci kaw suuf. Yàlla ne xam ngeen lu xew, xam naa lu ngeen xamul. Mais Yàlla ne wa ma rabbuka bi zallaamin lil abidi, man Yàlla du ma tooñ sama jaam. Teg malaaka yi, teg Aadama, damay def benn examen, ku gañe yaa ma yow laay wàcc ci kaw suuf. Yàlla jël pot lii nga mën a dégg lii lu mu doon. Malaaka yi déyante Adama, Isra, Asrafil, Mikaël, Azraïl, Jibril xamuñu de, Yàlla xamuñu de. Adama la Yàlla lii portable la nga mën a dégg. Yàlla yëkkati micro, malaaka yi xamuñu, Adama xam. Ndeke yoo Adama, alaaj Paap, mi ngi doon tonton ci leeru Rasulullah Mu ni ko laka ñeel na la yow Seydina Muhammad zaatil ulumi, jëmmi xam-xam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Fan la ko?
من عالم الغيب.
Keroog bañ nekkee ci alimul xaybi.
Bi wa min ali Adama al asmaa.
Nee na wa minhaa ca foofa nag li aadamin ñeel mam aadama al asmaau tur ya la mu doon tontu ma ngi ko xamee ci darajay Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lam tazal fi damaa'il kawni tuxtaaru.
Aha.
Lakal
Dégg nga lii, dégg nga lii. Ndeke yoo kon yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Kon Yàlla moo tànnal Seydina Muhammad fi mu war a meññ ko.
Wallaay.
Lam tasal mësul deñ fi damaa'iril kawni ci nëbboo kaw bi la ka ñeel la yow Rasulullahi toxtaaru la dee fi la tànneel ummahatu ay ndey yu baax, waaye wal abaa u alaaj Paap ak i baay yu baax. Kii mooy Muhammad Samb.
Oustaz Pape Hann, ah, bu ko defee ñëpp kontaan. Xam.